بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Good morning. To City Council members, to Jan Perry and the Mayor of Los Angeles, James Hahn, on behalf of Serigne Mame Mor Mbacké, it's my honor and privilege to accept this Proclamation Day honoring our Sheikh Ahmadou Bamba. The people of Senegal, and particularly the Mouride community in Los Angeles, thank you for your support and recognition. Sheikh Ahmadou Bamba's teaching was peace, hard work, respect, and family. We strive to reflect this teaching in our daily life. Dear Councilperson James Hahn, we have the support of the Senegalese community living in Los Angeles and living in your area, and believe me, we're not going to deserve you. Thank you for everything and thank you for your support, and God bless.
Thank you, Mr. Chair. I just wanted to add my belated voice to see what he has done, not only in this country, but worldwide as it relates to peace. Certainly we know in the city of Los Angeles there's times in our weekends and weekdays that we wish we could declare peace in our communities. He is viewed as a worldwide leader in this area. We appreciate him being here. I don't think we could do any more than provide a resolution, but ask him to continue to provide the guidance and leadership he has done throughout the world, and to convince those in each nation that peace is the only way to resolve our issues, even though we are, as a country, at war on at least two fronts. We still hold out that peace is the way that we're going to coexist in this world, in our local communities, in our international communities. And I just want to say thank you for being here. We're pleased to honor you. We're pleased that you chose to come to the City Council while you're visiting this city, and we look forward to visiting in the future.
Thank you to Ms. Perry.
Mountakha Mbacké kër Serigne Saliou Mbacké famille Cheikh Ahmadou Bamba yëpp ak famille Mouride yëpp.
On behalf of the Sheikh Saliou Mbacké, to my father, Sheikh Mourtada Mbacké, I thank you and your salute every of you.
Kontaan nañu ci drapeau yu mag yi nga xam ne ñoom la ñu doon jox Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne humanité la doon xeexal, mooy pour defar nit ci dundam lépp nekk ci yoon, nekk ci benn boo xam ne du bañ a non violence, kontaan nañ ci.
We are very happy to be present here today and to honor our Sheikh Ahmadou Bamba, because his teaching was only peace and work for humanity, and everything is the well-being for the community of all the world.
Ci at yi yëpp dañ ko doon sonal parce que dafa sori lu ñu defoon mooy pour bañ nit ñi soxor la, te loolu moom la doon xeex pour que ñu arrêté loolu. Kon nag bu liggéey ci loolu aussi mën nañ ko def. Am na lu defoon sànq boo xam ne ñun duñu ko fàtte mukk, te it danañ ko fexe ba méngoo loolu.
The tragedy he endured in the earth, it was 7 years, 7 months, 7 days, and 7 hours. All his days, his years, his hours, all his work was peace, peace, hard work, and everybody going to be happy where he is. And we are very happy for today, and we're not going to regret the Proclamation Day because we recognize the work of Sheikh Ahmadou Bamba and his teaching around the world.
Ñu ko guddal nit la koo xam ne ci bi ñu jël xeex bi mu nekkee li mu doon taxawlee mooy rek nit baax nit. Te loolu tamit mooy liggéey ak moom
Micro bi, micro bi.
diggante diine diine islam, diine la boo xam ne suuf ci loolu nag moom la doon dëggal tey jii. Wane na ne ci yëpp ak ne
Proclamation Day today reflects the work of the Sheikh, because all his job was teaching people how to make peace and respect everybody, white, black, yellow, red, and now every million, every people around the world, we have a million people. Everybody knows his job was peace and to put Islam and everything around the world, and everybody gonna live around way, live way, and a nice work together. And we thank you very much, and God bless everybody, and we are happy for this today. And only one reflection to do, because this is the son of Sheikh Murtada Mbacké, the petit-fils of the Sheikh Ahmadou Bamba, the grandson of Sheikh Ahmadou Bamba.
Thank you again for that special presentation.
We have just witnessed the council members and the chief executive officer of the Los Angeles Police Department, Professor Roberts from UCLA, the president of the Safinatul Aman Dahira here in Los Angeles, and the honorable guest Serigne Mame Mor Mbacké, all giving speeches honoring the Cheikh Ahmadou Bamba Day here in Los Angeles. This is a really symbol, because if you are honored by the busiest police of the world, you must be a really peaceful man. And Sheikh Ahmadou Bamba's message is peace, love, harmony, and unity. And this is a proof of it.
Mbir mi daal mbir mu daw yaram la fii, ndaxte xam nga mbir mu kéemaane la, ndax fi mu ne nii américains yi daal dañoo commencé di xam Cheikh Ahmed Bamba bu baax a baax a baax, ndax gis nga ni mbirum waaw. Waaye yow Abdoulaye Diop, boo fekkee woon tey bi nga xamante ni kii di John Perry mi ngi jàng discours bi di kañ kii di Cheikh Ahmadou Bamba, di wax maanaam may yi ko Yàlla may ak maanaam taxawaay bi mu am ci àdduna bi, non seulement comme nitu diine la, waaye ni mu mën a gindee doomu aadama bi ak ni mu suuxete jàmm ba nga xamante ni kenn ku nekk fa nga nekk, murit nga wala doo murit, yëg nga ko, sa yaram dafay daw. Abdoulaye Diop, nga xam ni ñi ngi ko doon def ci City Hall bi, nga xam ne kilifa yu mag ci mairie bu dëkk bi ñoom ñoo ko teewee. Mu nekk mbir moo xam ne mbir mu daw yaram la, mbir moo la moo xam ne daal la dëgg-dëgg bis bu sekk bis bu nekk daal dañuy jàngat ci kii di Xaadimu Rasul alayhi salaatu wasalaam. Cheikh Mamour Mbacké bi nga xamante ni kii di Jean Perry maanaam jàng na discours bi kañ kii di Cheikh Ahmadou Bamba, donte moom sax xam ngeen ni comme loolu ngay wax la, autochtone la, américaine la, boo xamante ni def na jéego yu mag daal ba nga xam ne lii di proclamation bu Cheikh Ahmadou Bamba Day maanaam signé nañ ko par décret ba noppi jox ko mbokki talibé yi, association Mouride yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Los Angeles. Mu nekk foo xam ne fu sori la ak New York comme ni ma la ko waxee, waaye da ngay xam ne kon mbiri Cheikh Ahmed Bamba dafay gën di tas, waaye liggéey la boo xam Cheikh Mouhamed Mourtada Mbacké mi ngi koy wéy rek di liggéey di tas li nga xam ne moom mooy yoonu Mouride. Te bu ñu waxee yoonu Mouride moom mooy yoonu l'islam, te bëgg kenn ku nekk fa nga nekk, moo xam américain nga wala leneen, ci kaw dun bi ci biir àdduna bi nga yëg li nga xam ne moom mooy jàmmi l'islam. Loolu doo nga tax sang bu tedd boobu di Cheikh Mouhamed Mourtada Mbacké di def ay jéegoom di dem fu nekk ci àdduna bi. Xam ngeen ni démb, barki démb Italie la, barki démb Espagne la ak yeneen ak yeneen. Tey jii fi mu ne nii mi ngi ci Amérique, yësi na New York, daal di yebal ki nga xam ne moom mooy taawam bu baax bi di Cheikh Mamour Mbacké. Moom mooy ki nga xam ne moom la sëñ Mourtada Mbacké yebal mu jógee New York wala ñëw fii ci Los Angeles ngir teewee loolu nga xam ne moom mooy cérémonie de la remise de la proclamation boobu nga xam ni dañ ko signé par décret jox ko ñii di mbokki taalibe yi nga xam ne ñu baax la ñu fii ci Los Angeles. Mbokki taalibe yooyu xam nga am na ci ay kilifa yoo xam ne ñu ràññee la, comme njiitu daayira bi di Moustapha Saw. Moom Saw waaye mi ngi nii. Sakho, Moustapha Sakho mi ngi nii. Am na ki nga xam ne moom mooy vice président bu association bu maanaam taalibe Mouride yi fii ci Los Angeles, gis nañ ko muy Omar Sall. Léegi ñooñu ñëpp ñi ngi nii, après dinaa leen jox kenn par kenn kaddu, waaye léegi nag dama leen jox Cheikh Mamour Mbacké mu wax li nga xam ne moom la yëkk ci gis-gis bi nga xamante ni maanaam moom moo tontu kii nga xam ne mooy John Perry ginnaaw bi mu defee discours bi nga xam ne moo doon allocution d'ouverture bi. Cheikh Mamour Mbacké jël na fa ay kaddu, kon dama koy laaj ni ko Cheikh Mamour Mbacké, yow tey bis bi nga xamante ni moom mooy bis bi ñu signé le Cheikh Ahmadou Bamba Day, nekk proclamation boo xam ni ñu ngi koy door a def tey, mu tombi ci 23 ci weeru juillet, nga xam ne fi mu ne nii maanaam lii di état bu Los Angeles maanaam may na fii ci maanaam dëkk bi ngir ñu war fee màggal 23 fan yu nekk ci weeru juillet ci at mu nekk lii di bisu Cheikh Ahmadou Bamba nga xam dañ ko may officiellement. Nan nga yëgee loolu, Cheikh Mamour Mbacké?